Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen soññ rek ba tey ci ngeen gën di aimer seeni vidéo, di ko partager. Di leen fàttali itam liggéeyu daara ji. Ku ci bëgg barkeelu, numéro téléphone bi 77 634 06 68. Di jéggalu itam baat bi suufe ba tey. Ñu bëggoon a laanteeg yéen biir ci kàddu yu am solo, yu ëmb njëriñ, yoo xam ne yii am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Macha Allah, di kàdduy jàngale, di kàdduy yeete, di kàdduy soññe, jóge ci benn téere boo xam ne bi Xaadimu Rasul moo ko bind, tudde ko Maxaaliqu Niiraan wa Mafatixul Jinaan. Mooy li nga xam ni mën naa ubal nit ki buntu safara, ubbil ko bunti aljanna. Ci njàlbeenu téere bi nag la am ay abiyaat yoo xam ne bi ma ko gendikoo yàgg na, waaye dafa mel ne jamono jii ñu toll nii dégg kàddu yooyu, jëriñoo ko, dina am solo ci ñépp. Képp koo xam ni daal dégg nga ko, déglu nga ko, teewlu ko, tekkeerlu ko, danga gindiku ci lu bare. Ginnaaw bi nga xamee ne ubbi na xasida bi, bi mu defee ba def juróom-ñaari bayit la tàmbali kàddu yi. Mu ne: man talaba al wusula lil jalil falyactasim bi sunnati rasul. Képp koo xam ni kii danga bëgg a àgg ci suñu boroom, àgg ci suñu boroom nag du dangay naaw di dem, du dangay bëtt asamaan yi, du dangay nekk ci jaww ji di defi xar baax ak xërëm. Sa xol bii mooy dund Yàlla, sa ruux gi mooy xeeñtu Yàlla. Leneen lu dul lu jëm ci suñu boroom dootu la ñor. Àddina si loo fi jëfandikoo rek danga koy def lu mel nag yóbbal ci kuy tukki. Loolu mooy àgg ci Yàlla. Sa jëmm ji fii lay ne, ngay lekk ka naan ka nelaw, di amuk njaboot, di ami soxla, di ami naqar ak tiis, di ami jaaxle ka njàqare, waaye suñu boroom def ci yow sakina. Walladi anzala sakinata fi qulubil muminina li yazdaadu imanan ma imanihim. Yàlla loolu la wax ci suratul Fatxi. Kon loolu la la suñu boroom di defal bés boo àggee ci moom. Mu ne: man talabal wusula lil jalili fal yactasim bi sunnati rasul. Ku bëgg a àgg ci suñu boroom, nee na na nga ngoy ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko: waaw, sunna soosu kon mooy lan? Mu ne: bi ay yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Nee na bi ay yulaazima, dafay taqook mutian, toppkatu Yàlla boo xam ne bii laa yamil, du jeng, du moy, fi zahirin wa batinin. Nee na ci biir ak ci biti nag, li feeñ ak lu nëbbu, du jeng mukk, du moy mukk, ani sabil, ca yoon wa. Kooku taqoog moom nag mën naa doon sa baay, mën naa doon sa yaay, mën naa doon sa mag, mën naa doon sa rak, mën naa doon sa xarit, mën naa doon sa dëkkandoo, mën naa doon koo xam ni kii daal Li ngay jonjoog moom day bari, mën naa doon nag sa sëriñ bi lay jàngal, di la teg ci yoon. Kon kooku moom moo gënoon a bari, xëy na du ngeen taqoo woon, bés bu xëyee suba di la jaarale ca yoon wa, di la jàngal. Bi ay yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Ñu ne ko waaw, soo taqoog moom num lay def? Mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nee na dalay ommat, waaye su lay ommat xam-xam la lay ommate ak jaamu Yàlla. Xam-xam bi moo lay leeralal jaamu Yàlla ya. Xam-xam bu àndut ak jaamu Yàlla nag toskare la, danañ ci ñëw, ma nga ca kanam. Mu ne yaquuduhu, dana la ommat, dana ko ommat bil ilmi wal ibada, ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Kama yurabbihi, nee na dana ko yar bi tarkil aada, ci bàyyi aada yi. Aada yépp lay jël dagg ko, yi nga xam ni ay awaayiq lay doon, da lay diisal, da lay gàllankoor. Mu ne fa kullu man, képp koo xam ne kii, fa kullu man qabla al wusuli tazal walam yurabbihi murabbin qad kamal. Nee na képp koo xam ne kii nag dem nga ba yàgg nga yaakaar ne dangaa mën a wéet dem yóbbu sa bopp def sa càppaacoli. Nee na te kenn koo xam ne kii ku mat la, tegu la ca yoon wa, jàngal la, yee la, xamal la. Nee na fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Nee na kooku de na ko leer na moom xuus na ci géejig toskare, te nag du indi, du ca jële dara, du fa jële dara. Suy weññeekoo suy dem du ŋàbb dara, buy dem bu weññeeku du ŋàbb dara, day toskare. Kon faaw nit ci njalbeenu mbir, su dee dangaa bëgg a dugg ci mbir, mécanicien rek, boo ubbi woon atelier te mokkaloo, léegi nga dem kaso, léegi nga dem kaso. Boo ubbi woon atelier menuisier mokkaloo, léegi nga dem kaso, ndax da nga fa jël chantier boo xam ne bii boroom dana xam ne danga koo triandé, mu daal lay convoqué lu léegi tribunal. Kon nee na képp koo xam ne kii nag kon wéet nga lu jiitu nag, nee na ngay matal say mbir te amoo kenn ku la wéttali, ku lay jàngal, ku lay won yoon, nee na dugg nga ci géejug toskare. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu yaquuduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa kama abaanu. Nee na ndaxte am seytaane lay ommat nag ak sa bakkan ak sa bànneex, nee na ñoo lay ommat. Loolu nag boroom xam-xam ya ñoo ko feeñaloon bu yàgg yàgg. Mu ne wal yaalaman, kon na xas seet xam, wal yaalaman kulla zakiyin wa balid anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid. Nee na na xam xal seet xam képp koo am ni am ngam xel, maa ngi wax ak yow, ku amulum xel sax nag déglu ma, ma wax ak yow. Ñu ne ko looy wax? Mu ne anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid, képp ku safaanoog dëgg dees na la boddi ca kanamu suñu borom. Ñu ne ko ah, kon wax ñu dëgg ndax ñu xam ko ba taqaw ak moom. Mu ne wal xaqu badul abdi bi tawxid wal fiqhi an tasawufin majid. Nee na boo bëggee, nee na da ngay dem tàmbalee ci tawxiid, jàng ko, xam ko, jëfe ko. Mooy tax doo bokkaale bokkaale yu bon yi di xew ci réew mi, kaddu yu ñaaw yu yiwadi yu xayadi yi nga xam ne moo xew ci réew mi, ñàkk am tawxiid, ñàkk xam tawxiid. Moo tax it ngay gis ay nit di la xuusal ci caaxaani, nan la baatin baak nangam baak. Déedéet, tawxiid du waxi baatin. Tawxiid am njàng la mu leer, xam Yàlla lu yell ca jëmmam ja ak Yàlla lu yellul ca jëmmam ja. Loolooy tawxiid, jeex na. Leneen lu la waay wax waxu la dëgg. Loolu mooy tawxiid, lu yell ci jëmmi suñu boroom ak lu yellul ci jëmmi suñu boroom. Mu ne kon jaam bi day tàmbalee ci tawxiid wal fiq yi, xam-xamu fiq boo xam ni moo lay may nga mën a faram-fàcce say farata ak say sunna, say manduub ak say makruh. Yooyu fiq moo la koy leeralal. Nooy jullee, nooy woore, nooy joxe zakat, nooy demee Màkka, nooy demee, nooy takkeeb sëy. Yooyu faw nga dem ci fiq bi mu leeralal la ko. Nee na tasawuf Yoon la. Lii di xew ci réew mi moom moo dul tasawuf. Bari na fi ku taxaw naan ñooy défendre tasawuf ak ñooy ahlu tasawuf ak nangam nangam. Yaakaar naa ne ña tudde ñenn ña ahlu tasawuf te jublu ci ak ñaawteef, defe naa ne ñooñu la ñuy wax. Waaye ñama xam dëgg-dëggi tasawuf, ku ko bëgg a xam da ngay dem ci téere bu ñuy wax Mémorial des Saints, mi ngi ci bibliothèque bi. Defe naa ne ku koy jënd jarul 5000 francs, yaakaar naa 3000. Librairie, bëgguma def publicité, librairie 4 vents, ku fa dem danga ko am. Mémorial des Saints la tudd. Soo ko liiree léppi tasawuf la, waaye da nga fa gis nitu Yàlla yoo xam ni woon nañu Yàlla ne ko yaa ñu bind, yaa ñu moom. Kàddu ya ñuy wax dana doy moos ci nit ki xam ni Yàlla dafa am lu yell ci jëmmam ja. Kon mu ne tasawuf joojit ci la bokk. Waaye muntahijan mazhaba ahli sunna ma al jamaa wa tilka al junna. Nee na nga soobu yoonub ahli sunna wal jamaa, mooy ñooñu nga xam ni ñoom fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabatul kiram tegoon seen tànk, nee na foofu lañ teg seen tànk. Mu ne wa tilkal junna, loolu mooy lay wa. Fa saari'u, nee na na ngeen gaaw kon su ngeen bëggee nag loolu ngeen nekk ca, gaaw leen. Fa saari'u lil ilmi ajmaina li rabbi wajhi zil jalali qasidina. Nee na daw leen gaaw ngeen wuti xam-xam yéen ñépp, waaye nag bu ngeen ko wuti, wut leen ko ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla rek, bu leen ci jublu leneen. Qabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal atbaai fi tamaadi. Nee na loolu nag bala ngaa dem di wéet sa jëmmi bopp, wala ngay wuti taalibe ñu lay topp, wala wala wala, nee na dangaa war a fexe ba xam dara ba pare, xamin wu leer naññ. Waaye ay léeboo na ki nëppoo na ki philosophie yooyu amalul yow ci njëriñ, waaye amalul ñi la nar a topp njëriñ, amul leen njëriñ. Is zulmatu bidaatil iqtiqaadi takuffu anwaar tibal haadi. Bidaatu iqtiqaad mooy ay pas-pas yu bon yi ngeen di dégg ci réew mi, wax yu ñaaw yeeg, xalaat yu ñaaw yeeg, lëndëmal geeg, xóotal beeg, di la indil ay théorie yoo xam ne amul cëslaay ci diine. Naan la Muhammad Rasulullah yeeg, Muhammad Rasulullah yeeg, Ahmad ak ba muy nekk Ahmad ba muy yooyu yépp ay caaxaan dong la. Amalu la njëriñ ci sa diine, amalu la njëriñ ci sa diine ji. Diine ji sharia la képp kot dong, amul leneen, amul leneen ci nga mën a amee sa borom, ci nga mën a xamee sa borom. Kon nee na loolu pas-pas yu bon yooyu te kuffu anwaar tibaayil haadi, dafay tiye, dafay fekk, dafay tere mu agsi ci yow leeruk topp Yàlla. Mu ne wa man nahaakum, képp ku leen tere ani taallumi ci jaamu Yàlla, fa nahyuhu ila dalaali yantami. Nee na tere googu mu la tere jëm ci Yàlla nag, ne la bul jàng, bul xam, yitte loolu la lu dul nga topp ci moom ci ay caaxaan, tëgg ki fecc, di la liggéeyloo, di la xëyloo, di la gontuloo, yitte woowul nga xam sa boroom, xam sa diine, xam alquran. Nee na kooku lam la ñod di jëm mooy sànku. Man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is kullu man fi za zaman manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin isil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Nee na ndax képp koo xam ne kii ci ji jamono kat yaa ngi tere kat nit ñi ñuy jàng, yaa ngi woote ci bidaa bu bon rek nga leen mën a jëme, ndax ku xamul yow mi ànd ak moom xamoo, ci bidaa ngeen jëm. Isil amal, ndaxte jëf, in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Nee na jëf daal bu fekkee tëddul ci kaw xam-xam, moog miir boo tabax ba mu sotti, defar sa saal peinture ba dara desul lu dul dëkk dëkk, nee na nga gis xar-xar boo xam ne bii boo toogee ci biir dis jàkkaarloog la ca biti. Mu ne fal ilmu wal amal jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. Nee na xam-xam ak jëf ju baax ju tegu ca kaw xam-xam ba, nee na ñaari mbell yu rafet lañu, ñaari joyau, ñaari joyau, or ak diamant. Nee na yoo xam ni dañ la ñoddil xéewal yi nga xam ne ñoo nekk ci fii ak fa ñu jëm ëllëg. Neew ne wa ashraful aslayni ilmun quddima kama ata bihi hadisun qad sama. Nee na ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon, nee na bi gën ci ñoom ñaar mooy xam-xam ñu jiital ko soog a soogee teg jëf. Loolu moo gën. Booy jëf da ngay jëf, da ngay Jiital xam-xam soog cee teg jëf. Is kullu aamilin bila ilmin yura fa sacyuhu misla habain nusira. Nee na képp koo xam ni kii yaa ngi jëf te tegoo ko ci xam-xam, nee na jëf ya ngay jëf dafa mel na tey farine boo xam ne bi dañ la ko joxoon ne la nga defar ci beñe pour lekk, wala sunguf suñ la ne jox ne la defar ci laax wala fonde lekk, nee na nga dem ba ca ngelaw la daldi ko fay tasaare mu naaw dem yoonam. Nee na wa man xawaa ilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Nee na képp koo xam ne kii am nga xam-xam waaye jëfeewoo ko, nee na yaag mbaam mu yenu sëf yéena yem. Mu daal di soññe kon ne taallamul ilma li wajhillaahi, kon na ngeen sàkku ji xam-xam nag ngir jëmmi Yàlla ja. Looy jàng ak lu mu mën a doon na jëmmi Yàlla tax. Ba ci ministre gi ngay jàng, jàng ko ngir am ci wërsëg woo xam ni danga koy mën a suturaale sa bopp, suturaal ci sa njaboot, su jaamu ci say wayjur, dimbali ci ay jirim, dimbali ci say dëkkandoo, rafetal ci sa dund ba saa yu waxtu jotee nga mën a jaamu Yàlla, su koor jotee nga mën a woor, su farata jotee nga mën ko def. Loolu mooy li wajhillaahi. Duunal manaafasati nag, nee na nag ab jongante nag bu mu tax, wa tabaahi ak tiitaru wala tax. Nee na façon xam-xam boo xam ni jongante rek, foo toog yaa ngi wane damaa ëpp xam-xam, maa ëpp ñëpp, kenn rawuma ci réew mi, maa dàq jàng fii. Yooyu ku ko jàng, ku ko wute xam-xam sànku nga. Wala taqsudu, bu leen ci jublu istimaalatal baraaya lakum wala xawzakumul hadaya. Nee na bu leen ci jublu nit ñi daw wut si leen, jàng jëm si ci yéen. Bu leen ci jublu it nag ñuy jël addiya di leen jox, mooy diiwaan yi ngeen di seen, wal iyaazu billah, wal iyaazu billah. Toog ci mbooloo di fen, di ràbb, di sosal yonent bi, di sosal ku baax keneen, di wax ci lu kii, di léeb, di lippoon, nit ñi daanu di mbëkk miir yi, di jël seen alal di la jox. Wala taqsudu istimalatal baraya lakum wala xawzakumul hadaya. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa man taallama lima qad zukira fa saayuhu li hadmi diinihi jara wa baa axiratuhu bi dunya wa daa saayuhu wa xaaba saaya is safqatun qad irtajaaw xasirat wa bayuhu tijaratun ma rabixat. Ñu ne ko ndax li tax? Mu ne képp koo xam ne kii yow sàkku nga xam-xam ngir tiitaru, ngir jongante, ngir ko jaam ñi topp la, ngir ñu jox la seen alal, képp ku sàkku xam-xam ngir loolu, nee na jéego boo seq yow jéego màbb diine la. Fa saayuhu li hadmi diinihi jara, màbb diine. Wa baa axiratuhu bi dunya, nee na jënd nga àddina alaaxira, jënde nga àddina alaaxira. Wa daa saayuhu wa xaaba saaya. Nee na lépp loo jëf lu ne rek sànku na, boo dajeeg suñu borom ngay xam ni sànku na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne qad is safqatun qad irtajaahu xasirat wa bay'uhu tijaaratum ma rabihat. Nee na ndax da nga ne woon damay dem jaayanteeg Yàlla, tàllal ko sama loxo mu dóor ci Yàlla, ba mu agsee Yàlla dóorul ca sa loxo ba koo doon jaayanteel keneen, waaye suñu borom moom jaayantewuloog moom ca loola nga doon jëf. Bu ko defee bokk yi, bunt bi des na as lëf, waaye lii moo ci li ci am maanaa dëgg-dëgg ci ngeen dégg ko. Bu ko defee ñu fexe ba dégg ko dëgg-dëgg te jëriñoo ko. Lii yaakaar naa ne jamono jii ñu toll, képp ku ne ci réew mi te bëgg a mucc tey ak ëllëg, di nga fexe mu dugg ci sa bopp, dugg ci sa nopp, dugg ci sa bopp, dugg ci sa xol. Bu ko defee nga sol sa dàll jéem a wuti ku la xamal, ndax lu ko moy nag, ku amul xam-xam daal dangay doon mbaamum ku xam tuuti wala ku xam lu bare te saay-saay, ku xam tuuti wala ku xam bare te saay-saay. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.